Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen fi man di nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp ci turu sëñ Abdul Qadir moom sëñ Darou Assane. Waaye nag tey jii di bis bu màgg, di bis bi nga xam ne moo jëkk ci weeru safar atum 2025 miladiya. Buñ nee weeru safar nag, ñëpp xam nañ weeru safar nu mu toll ci yoonu murit, di bis bu màgg wala boog di weer wu tedd, di weer wu màgg woo xam ni ci la sun boroom dogale woon ci sunu kilifa gu tedd gu baax gi gu màgg gi di Cheikhuna Ahmad al Xadim radiyallahu anhu, nattoom bu rëy boobee bu diis boobee, te fekk na sun boroom nammal ko cee kaweel ci ay daraja yu kawe kawe yoo xam ni mën nañoo wax ni bu yonent jàllee ak saxaaba yi kenn mësu caa àgg. Kon nag tey jii bu ngeen gisee mbooloo mi ak oto yi ak liggéey bi, dañuy waajal bis boobu, te mooy 18 ci weeru safar wi nga xam ne tey mooy bis bi ci jëkk. Kon nag bi ndigal li jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, àggale mébétam te ànd koog moom, jaar ci sëñ Cheikh Abdou Latif, te mooy waajal nag dëkk bi ci gan ñi nga xam ne ñu ngi fi jëm si, di jóge ci réew mi fépp ak bitim réew, ngir màggal bis bii ak santale Yàlla, santale ak santale Sëriñ Tuubaa sun borom tabaaraka wa taala ci xiiwal googu ko sun borom xiiwale woon ci weer wii, te Yàlla dogaloon tukkeem boobu siiw boobu ci géej gi mu doore mu jóge woon fi ci 18 ci weeru safar wii. Nam ko waxe yaxal ko ne xarajtu yawma sabti 18 li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Sëñ Tuubaa nee na génn naa ci bisub gaawu tasanteeg fukkeelu fan ak juróom-ñett. Ñu ni ko ngir lan? Mu ni ngir liggéeyali sama sang bi ki Yàlla tànn jiital ko ci bindeef yépp ngir mu gindi leen, jële leen ci lëndëmug réer ak biddaa ak po ak mooy Yàlla, jëme leen ci leeruk lislaam ak gëm Yàlla ak wéetal ko ak topp ko. Kon nag loolu moo tax bu bis bi ñëw lañ cay jëkk a taxawee ngir waajal gan ñi, mooy setal bis bi, setal dëkk bi. Xam ngeen ni kenn kuy woo mbooloo fi barab, la nga war a jëkk a def mooy setal barab ba, sellal ko ba bu ñëwee fekk fa jàmm, man faa ne ci jàmm, kuy dem yóbbaale fa jàmm, bàyyi fa jàmm. Loolu nag sëñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk, waa kër sëñ Darou Assane bokk ci ñim ci doy loo lool, yaakaar leen ci lool, di leen ci wettali ko lool, te bam ko dalee def ak léegi it saa bu ne rek cant gu jëm kanam la cay gis. Kon nag ren jii it nañ ko daa defe rek, sëñ Darou Assane jóg nañ ànd ko mbooloo mépp, ñoom ngeen gis nii oto yaa ngi, mbooloo maa ngi, ñu xëy nag ngir setal dëkk bi. Noonu lañ koy toppee ba dëkk bépp maase set sell, ñu soog a toog nag jëm ci yeneen xeeti waajal bis bu tedd boobu. Kon nag fu ngeen fi man di ne rek mbooloo maa ngi, kon jërë ngeen jëf, yàlla nañ ko yàgg a fekke, yàgg koo taxawu.
Yàgg koo waajal, te li nga xam ni moom la ci sëriñ bi amee ci tukki bii mu demoon, lam ca ñaanoon ba mu amee ngërëmul Yàlla lam doon sàkku, lam ca ñaanoon Yàlla na nu ko Yàlla defal. Daa waxoon ni: ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. Yow sunu doom kat, maa ngi leen di ñaan sama tukki bii ma tukki ak li ma ci daj lépp ba tey nga dogal jeexal nattu bi ma war a dellu. Li ma lay jëkk a ñaan, maa ngi de ñaan nag su ma delloo ca nit ña ma bàyyi woon, sama bokk ya, sénégalais ya, jullit ña, nga def nun ñëpp sama dellu googu di sunu texe te dootuñu texee di adduna ak aaxira. Ñu fexe nag ba gën a teel a xëy ci tey. Tey daa naaj, xëy na xëy mu jëkk mee, waaye dañoo bëggoon rek buñ ko mënee 9 heures rek ñëpp génn. Ku génn nag ke sëñ Abdul, ke sëñ Siidim Abdoulaat mii ci tiim tëli Daaru Musti bi, tëli garage bi, foofu la ñuy tàmbalee, ndax foofu am na ñu fi ne woon waaye dañoo yorul ay oto. Nee nañ jali mbalit yaa nga fa. Kon ku xëy na nga jawali foofu. Foofu boo ko xamul mooy bayal boobu wo kër sëñ Mourtala ga ci école sëñ Mourtala bi, bassin sëñ Mourtala bi mooy foofu. Foofu lañ fas yéene tàmbalee lang ko diggante ñaari tëli yan.
Waaw, jëm tëli ak tëli Belel ak tëli Daaru Musti.
Tëli Belel ak tëli Daaru Musti. Waaw, jëm si corniche, jëm si nii. Kon foofu mooy xëy mi suba, waaye teel a xëy gi incha Allah nañ ko bàyyi xel.
Borom oto yi xanaa sant leen te wax ñu suba ñëw oto yi.
Waaw, borom oto yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñi moom oto yi joxe ko ak sëfoo siñ ko jox, te biñ dikkee ñu góorgóorlu ci liggéey bi, defuñu yenn naxasaale. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal ak yokku ak dolliku ba lu ci waay man ren Yàlla na man déwén lu ko ëpp. Mbooloo mépp fu ci waay nekk di yëngu di ca soxla lu yéwénal addunaam ak aaxiraam, Yàlla na ko ca Yàlla fekk ak ndimbalam, defal ko ci lu kawe njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.